يا من خال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. يا من خال وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. وجهت كل يا بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور. وجهت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البشير. Barkeb Cheikh Fall. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Salaamaaleykum mbokk jullit, mbokk taalibe, di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan suñu borom yokk fan bi, wéral ko ba naal yëpp nga xamante ni naanal na ko maamam bi tedd ja Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba xaadalahu laahu maxtaara lahu, suñu borom dimbali ko, yokk ko kattan ba naal yëpp rek mu defe ko ni mu ko bëggee. Naka noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xamante ne nii moo fi wutu moo fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko moom itam ba naal yi nga xamante ni naan la ko liggéeyal maamam ja maanaam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom maanaam may ko kattan bi mu defee ko ni mu ko bëggee. Naka noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Moustapha Abdourahmane Afia, di ñaan suñu borom yokk ko kattan moom tamit, dimbali ko ba lépp li nga xamante ni bëgg na ko suñu jëmm yi mu defe ko ni nga xamante ni noonu la ko nësëree ak noonu la ko bëggee ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Bu loolu weesoo nag, ñuy maanaam nuyu waat mbokk jullit yëpp rek, mbokk taalibe yi, di leen ñaanalaat jàmm te koy sàkku ci yéen, di leen yëgalaat li nga xamante ni nii mooy liggéey bu yees bi nga xamante ni nii waa daayira Wakana Haqqan Touba Guédiawaye, précisément Bagdad, maanaam sumb nañ ko, di Wakana Haqqan TV nga xamante ni nii maanaam moom la ñu tàmbali liggéey boobu ñu tàmbali, di waxaat mbokk jullit yëpp rek, maanaam précisément murid yi, ngir maanaam jullit yëpp lañ koy wax rek, ñu maanaam ñu dem abonné ci chaîne bi. Bu ko defee ñu daal di maanaam mën bépp événement bu ñu dugal dañ koy mën a am, maanaam si kaw ñu maanaam activer cloche bi nga xamante ni lépp lu ñu dugal rek incha allah dana ko mën a am ci Wakana Haqqan TV, ngir bépp xew-xewu diine, bépp xew-xewu lislaam, bépp xew-xewu murid ak maanaam fu mu mënti doon, incha allah danañ ko dem a jëli ji indil leen ko. Bu ko defee ngeen koy mën a suivre si Wakana Haqqan TV, ngir maanaam sëriñ bi maanaam jullit yëpp la fi nekkaloon. Kon ñun itam maanaam Wakana Haqqan TV dafi nekkal jullit yëpp, ngir Sëriñ Tuubaa daf ni woon: wala tuxaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Kon maanaam ci loolu la ñuy sukkandiku rek, képp kuy wax laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, képp ku koy wax rek maanaam ñu ngi lay woowaat ci liggéey bi di Wakana Haqqan TV, nga mën a abonné, maanaam bës si cloche de notification bi ngir lépp luñ mën a dugal rek nga mën ko am. Kon maanaam loolu lañ leen doon fàttaliwaat, di leen ko indil, di wax ni liggéey baa ngi noonu, liggéey Sëriñ Tuubaa la, liggéey murit yëpp la, liggéey jullit yëpp la. Kon na ci ñëpp maanaam dugalaat seen loxo. Ñu ngi ciy woowaat ñëpp rek, daara yi nekk fii yëpp ak bépp murit rek, képp koo xam te ne yëg nga ni murit nga rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga abonné, surtout maanaam buñ dugalee vidéo yi tamit ngeen mën di ko aimé ngir yokkaat liggéey bi doole bu neexee Yàlla suñu borom. Kon wa maa tawfiiqi illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kon ñu ngi ziaraat ñëpp, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha.